Faslun fil imaani billaahi. Bunt bii day jàngale naka ngay gëmee Yàlla. Imaanukum bi rabbikum tasdiqu bi annahu wujuduhu xaqiiqu. Ñi ngeen di gëmee Yàlla mooy da ngeen di dëggal ni Yàlla ku am la, donte say bët gisu ko. Wa huwa xadimun maa lahu bidaaya wa zu baqaain maa lahu nihaaya. Bokk na ci ay melom ku jiitu la te amul ak tàmbali, kuy des la te amul ak jeexantal. Wa zu xilaafin lil bariyati maa wa zu xinan bi nafsihi li jamaa. Ku wuuteeg mbindeef yi la, ku doyloo boppam la. Kon Yàlla amul lenn lu muy nduroog mbindeef. Yàlla ku doyloo boppam la, soxlaalul kenn dara, te lépp a soxlawoo jëm ci moom. Wa waaxidun ma in lahu min thani walam yazal jalla azima shaani. Kenn la te du ñaar. Kon ñaar Yàlla amul, ñett Yàlla amul, benn Yàlla rek moo am. Bi zaati wal wasfi wa bil fi'li maha tafarrada al fardu lazi lii xamaha. Kenn la ci jëmm, kenn la ci melo, kenn la ci jëf. Kon jëmm ji du ñaar, melo yi du ñaar, jëf ji du ñaar, kenn rek mooy jëf, muy suñ borom.